Lamb mais
Pourtant que ne man sama gis-gis.
Waaw.
Mooy dañ la war a bàyyi nga dem ba nga xamante ni mënatuloo.
Waaw, nga bàyyi.
Non, tey mbër yu bëri la lañ wax. Ñoom dañ jàpp ne âge de nit ki
Am na mbër yoo xamante ne
Mais nag Lamine.
Parce que
loo gis dafa am limite nag.
Non, loolu duma ci ànd de.
Am loo gis dafa am limite nag.
Loolu boo ko gisee, Lamine.
Waaw.
Si lépp nag dafa am limite.
Am na mbër yu fi daan nekk, dañ daan bëre ba 50 ans.
Waaw.
Loolu amoon na ci làmb.
Waaw.
Mais xool fin de carrière yi ñu Ay kaawo.
Waaw.
Loolooy wax ji.
Ay kaawo.
Xam nga làmb li Paa di wax nii lu jar a bàyyi xel la.
mag a mag a mag a mag, du ma tudd turam ndax dañ ko dóor ñaari bëñ yi. Wadd ci biir làmb ji lañ ko xoolee ay dëgg
Xam naa kan la.
Léegi loolu.
Yaa ma dégg?
Léegi loolu.
Gis naa fi koo xamante ni ba ñu ko daanee ca suba ga la tëdd feebar, feebar boobu di def ay réaction ci moom ba moo ko mujjee tëral. Mbër dafa war a am Hygiène de vie dafa baax.
Dëgg la, dafa am retraite.
Non, si mbër foog mu am retraite.
Sa carrière, sa carrière kenn
Mais dafa war a am âge de retraite wala dafa war a am ay médecins yoo xamante ne ñoom.
Non, xam nga tey lii lañ lii lañ wax tey, ñu koy nuyu de passage.
Sénégal dafa am eggagum
Wax bu responsable la parce que tey xam nga tey
Egg na
Dama ni la am ay médecins yu la topp.
Waaw.
Plus de 1000 mbër ku nekk médecin topp.
Non, day nangu nag médecin, day nangu mbër yi frais.
Eggaguñu foofu.
Day nangu mbër yi génne seen xaalis.
Père Pala, yow mi nga xamante ni non.
Ah waaw, loolu mooy
Moo man la yegg.
Non, nañ déglu wante Père Pala, mënuñu la fay ay millions te doo wut sa médecin.
Ñëpp ay am million de.
Sport de combat ngay
Am na mbër yoo xam ne ñoo gën a sonn ci seen carrière te ba léegi amuñu xaalis. Problème mu ñu lay fay ay millions.
Waaw.
Am na mbër yoo xamante
Écurie bi léegi écurie bi ñoo am seen médecin.
Mais nag foofu faire pas le problème organisation kon dafay am parce que
Am na
écurie bi dañu am seen médecin.
War nañ mën a am médecin.
Waaw.
Écurie bu nekk war na mën a am médecin bu fa nekk.
Waaw, ma wax la benn affaire, góor.
Waaw.
Am na écurie yoo xam ni président ba fa nekk, turu président la, pour écurie bi am affiliation bëre sax, ménager bi mooy ñëw dem def.
Mais loolu nag lu ñu war a xoolaat la.
Lu ñu war a
Parce que écurie aussi mënoo nekk yow personne morale bi nekk le président ba pare yow amoo benn njëriñ ci écurie bi.
Waaw.
Turu président rek, turu président.
Bari na.
Bu mbëri di jël combat.
Président écurie yi am na njëriñ de, moo tax fal leen président.
Waaw, mais comme li ñu wax nii ne am na président écurie yoo xam ne xamuñu sax mbër yi ñu yor.
Kenn falu fi président amul amul
Ah,
ñu ñëw seen entraînement xamuñu problème fu mu am.
Man li ma lay wax ay fee la.
Yow bu dee loolu am na Président écurie yooyu moom doon président boobu Parce que président aussi da ngay représenté, da ngay nangoo jox sa rôle.
Preuve yu leer laa lay wax. Am na ci président des écuries yoo xam ni. écurie yi ñuy
Liggéey bi nga xamante ni moom lañ la sant, parce que président nekkul ne ku ne lañ koy sant. Écurie, heure boo nangoo taxaw jël ses responsabilités ne tu es le président, da nga war a taxaw assumer ses responsabilités. Mbër yi war nga xam fu ñu ci lu ñu nekk, war nga xam écurie bi ci yan norme la nekk, war nga xam ci yan condition la écurie bi di doxee, ba lu xew yow nga mën a taxaw def présence. Xanaa moom man même affiliation mbër yi.
Mais am na président yoo xam ne mag tam da leen di dab tamit, mag da leen dab. Xëy na bu leen di fal président, loolu dañu nekkoon jeune, mais dem nañu ba ay certain âge boo xam ni pratiquement dañuy def wala def wala waa.
Waaw, non, loo gis moom, mais loo gis dafay am relève.
Renouvellement tamit instance mais bàyyi fa benn président boo xam ne
Ndekuma loo gis gis nga àdduna, loo gis dafay am relève. Man nangu naa nga nekk xale dem ba toll benn âge bi, nga gis benn xale bu xamante ni yow leer na ni kii moo la ëpp jot, xam na li nga xam, am na temps, nga xajal ko, bàyyi ko. Mais tamit nit aussi du nekk ci làmb dem ba jël âge ba nga xamante ni yow amatoo jotu li nga nekk ba pare, nga téye loolu noonu, téye ko di ci lor ay doomu aadama, parce que njiit dafa am solo. Nit bu ñu la jiitalee, da ngay représenter ñi la jiite ci lépp lu ñu mënti ne. Mais jiite ay nit yoo xamante ni yow xamuñu loolu, xamoo yow sax fu ñu dëkk. Chaque jour que jafe écurie di am ay problème, ñuy laajtee le président, ana président bi. Mais loolu aussi amul njëriñ. Njiit bu ñu la koy fal, dañ la koy fal c'est parce que dañ la jiital ci ay mbir nga mën ci taxaw. Mënoo ko, nga démissionné, keneen ñëw jël. Man loolu laa xam ci njiit.
Ah waaw, loolu mooy renouvellement des instances.
Lamine, ma ñëw tuuti rek. Gis naa ay, waaw, ma ñëw, maa ngi ñëw. Gis naa ay président écurie yoo xam ni seen bakkan la ñuy teg ci écurie bi.
Am na.
Ful fayda, liggéey, góorgóorlu ci écurie bi. Coono bu nekk lañ ciy daj nag. Loolu man xam naa ko ci arrêt.
Mais man dama bëgg.
Waaye xam naa président écurie yoo xam ne keroog bañ leen falee la ñu gëj a dem foofa, xamatuñ sax lu fa xew.
Mais munoo Waaw, man âge bi li ma ciy wax rek mooy sunu Pape Moustapha Gueye bi mu fi nekkee ci làmb rek, Lac de Guiers moo ko fi jëlee ak ki nga xamante ne nii moom mooy Balla Gaye.
Yaa ngi woon ci âge de retraite.
Yaxya Jóob Yékini, Lac de Guiers ak Balla Gaye ñoo ko fi jëlee. Bombardier, Jackson moo ko fi jëlee. Mais man dama gis ne waa ji mën na dem ba nga xamante ne nii tey xale yi tey ñoo fi war a jénnee Eumeu Sène ci làmb. Ñoom ñoo war a profiter jëlee fi Eumeu Sène.
Loolu mos a am.
Man pour man noonu la war a demee.
Mbër mu ndaw mooy génne mbër mu
Mag, waaw.
Pour man noonu la war a demee. Parce que làmb dafa nekk sport boo xamante boo demee ba mënatoo activité sportive bi nga doon def, dootoo ko def. Te Eumeu Sène mu ngi mën a activité sportive bi mu doon def. Boo gisee, yaa ngi ko gis ci saal yi, yaa ngi ko gis ci din yi. Da ngay gis xale yoo xam ne dañuy bàyyi ba am combat di entraîner. Eumeu Sène bu amee combat day entraîner, bu amul combat day entraîner. Kon kooku war nañ ko bàyyi mu prouver, gën a bëree xale yi ba ci kanam a kanam a kanam. Bu ko xale yi mënee, ñu génnee ko làmb ji. Man loolu laa gisee quoi, vraiment.
Mais léegi Eumeu Sène moo ngi nii, ñun moo ñu mag, mais moo ñu ëpp doole.
Ah waaw.
Parce que day liggéey, dafa régulier. Kon la mujj daan Sa Thiès, après Franc daan ko. Kon affaire mag amu fa. Nit moom soo nee mënu da ngay bàyyi te amu ko gis wax dëgg Yàlla xam ay sportif da ngay xam kii di entraîné. Après dafa bëgg sport. Te nitu jom la, nitu fulla, nitu fayda la. Tey moo ngi nii moom mag Ada Fass. Mais soo xoolee nii Danaa est-ce que
Ba pare Thomas, ba pare Thomas, doguma la. Mais yaram bi dafa équilibré.
Waaw, bindi bi.
Yaram bu équilibré, yaram bi ni mu équilibré noonu. Man ma gëm na, gëm naa ne mën na pousse ba ci kanam.
Waaw, xam nga.
Parce que tabax ci fondement lay tàmbalee. Te boo xoolee fondement wu Eumeu Sène dafa dëgër, mooy ses jambes.
Xam nga Eumeu Sène bokk na ñoom Bombardier bindu màngaleer yi.
Walaay ndeysaan.
Yii dafa gàtt, ndig gi, ndig li gudd. Da nga yaakaar ndaamal, mais du ndaama.
Du ndaama.
Ba pare dafa am doole, macha Allah. Ba pare nitu jom la quoi. Soo ko defee nag Franc, da ko def defet bu ko métti. Moo tax soo xoolee moo ko Ada Fass gis Eumeu Sène, da ngay xam ne kii moo ngi liggéey ba pare ne teg. Waaw, kon nag mbir mu mel nii neexul a génne ci làmb.
Mais nag fa Bamba, ma dog la foofu. Ci mook Ada Fass itam.
Waaw.
War na changer système d'entraînement bi.
Waaw.
Parce que li muy toog di ko def dafa bari.
Waaw.
Parce que boo ko gisee day toog di développer épaule.
Waaw.
Day toog di développer couché.
Couché, waaw.
Boo gisee Franc, réaction la ko daanee.
Waaw.
Te ki muy bëreel moo ëpp vitesse Franc.
Moo ëpp vitesse, waaw.
Ah bon?
Waaw, foofu mu changé.
Moo ci gaawaay quoi.
Mu changé système bi ci gaawaay bu baax a baax. Au lieu que muy dem din, muy dem grand D, au lieu que muy dem ci din di daw suuf, muy def longue distance. Parce que kii am préparation la moom foofu la war a toll.
Waaw.
Foofu la war a toll.
Ay charge waratu ko sonal.
Non, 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 charge waratu ko, parce que boo xoolee bi Franc accéléré combat bi. Dugg génn, dugg génn rek. Boo xoolee bokkatul. Franc daane wu ko doole de. Vivacité la ko daane.
Vivacité la, waaw.
Te Ada Fass ci vivacité rek la mën a gagné Eumeu Sène ci combat bi.
Waaw.
Vivacité rek doole la. Mais épreuve de force bu ñu ko defee ak Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène mën na
Non, bu leen lépp gi. Eumeu Sène kay xam lu war a entraîné. Explosivité, vitesse.
Kese boo xoolee loolu rek moo ko manqué.
Parce que su gaawee moom.
Loolu rek moo ko manqué.
Te Ada dafa am dugg génn.
Ah bon?
Yàgg na, non, yàgg na ci sport bi.
Waaw.
Yàgg na ci sport, mais musculation ancienne bi lay def ba tey. Mooy day toog di épaule, day tëdd di def couché. Yooyu noonu dafa xew ci sport bi. Léegi musculation bi ngay def dafa war a nekk cardio quoi.
Waaw.
Dafa war a correspondre ak cardio bi. Nga xamante bis boo ne bëreet, mu ne bëreet nga jóg.
Xol bi waru nelaw.
Waaw, xol bi waru nelaw. Boo xoolee réaction la ko Franc gagné. Te réaction boobu nag mooy répercuté wu ci combat am contre Ada Fass. Parce que saa boo déggee ñu ne mënul contrôler Ada Fass, Ada Fass, Eumeu Sène mën na ko ëpp doole, mais mën na romb Eumeu Sène ak ko ci yaramam fu ko neexul. Côté boobu noonu.
Waaw.
Côté boobu noonu foog mu vigilant ci bu baax a baax a baax.
Ci gaawaay quoi.
Foog mu vigilant ci bu baax a baax ak ñi koy préparé.
Waaw, am na ku ne Mamadou Matar Sarr nee na karaté 35 ans la ñuy wax ni moom nga jël retraite. Bu fekkee karaté ngay def, 35 ans ngay arrêté li nga xam ne moom mooy retraite. Daf ma ko envoyé message. Donc xam naa moom c'est un pratiquant de karaté, moo tax mu wax ko.
Karaté giru Amul.
Boxe daa amu ci moom. Ndax ki ma gis keroog mu
Mike Tyson, Mike Tyson.
Tyson am na 100 ans.
Moom koy mag la.
Mu ngi boxe ba tey.
Boxe na fi bu yàggul.
Keroog, waaw, yàggul de.
Tyson mu njëkk ma ma xamoon.
Waaw, Mike Tyson, mais dafa mel ni
Est-ce que man na un an bi mu ngi.
Ah, loolu de gu ma ko waxoon du lu yéen dama koy wedd.
Lamine.
Moo tax
ñëwoon na fii
Lamine, Lamine, Eumeu Sène.
Ah.
Ñëwoon na fi.
Ñëwoon Doom bi def
Ñëw na fi, waaw. Mais man doomam laa déggoon ne la indi woon.
kii
Moom ci boppam xeex na bu yàggul.
En père Balla. Lamb ba léegi dañ ko bàyyi 48 ans.
Waaw, 48 ans.
48 ans yi.
Au maximum 48 ans.
Au maximum 48 ans.
Ci kaw nga.
Mais gis naa ni.
Mais Lamine.
Gis naa ni 48 ans yi.
Waaw.
Ñu ci bari bañ fay yegg. Bëreetuñu ñu xam.
Mais est-ce que wàññi at tamit du ci am avant ngay dugg?
Bari na, bari na, bari na, bari na mbër muy ñëw.
Loolu.
Ñu naan mbër mi âge normal la yor.
Waaw, fekk
dafa retardé.
Fekk ba mu retraité yàgg na.
Mais nag loolu day feeñ.
Day feeñ.
Day feeñ moom.
Day feeñ.
Feeñ.
Mais xam nga tey man Eumeu Sène mi gëm naa ne mën na dindi loolu. Mën na dindi ñu naan mbër 48 ans la war a bëre. Yooyu noonu pour man Eumeu Sène war na ko mën a dindi. Parce que ci façon bi mu état de physique ni mu bindoo moom.
Waaw, bind bi, waaw.
Man gëm naa ne mën na sot
Foofu laa doon ñëw parce que moom bind bi mu yor. Bind bi mu yor. Maanaam ak yenn bind gars yi Ba pare Eumeu Sène boo xoolee carrière am yëpp amul jour boo xamante ni summeeku na.
bokkul. Waaw.
Jël nga ni Eumeu Sène jël na lu bokkul ci yaramam.
Man loolu ma jaaxal.
Maanaam entraînement naturel la mus di entraîner. Li may wax nii Père Palla mën na ko.
Non, moom entraînement li ci féey la, féey.
Eumeu Sène bi mu nekkee xale Bi mu nekkee xale la commencé di entraîner ak mag.
Entraînement lu nit ñi xamul li ci féey la. Féey.
Attention, waaw.
Bañ na ko ba këram ak géej gi.
Di entraîner ba pare nekk mbër moo xamante ni mbëru jom la. Parce que Eumeu Sène boo gisee carrière am yegg si fii nii.
Waaw.
Abo mu ngi koy wax léegi génération am ñi mu bëree ndool mbapat, man seetaan naa Eumeu Sène mbapat.
Ñooñu jeex na.
Seetaan naa ko Pikine, seetaan ko Parcelles, seetaan ko fi nga xamante ni tey mooy amee arène Émile Badiane. Mais Eumeu Sène génération am jamono jii nii mën naa la wax ne la mel ni moom.
Maa ko njëkk a Maa ko njëkk a yóbbu Émile Badiane.
Émile Badiane mel ni moom.
Mu bëree ak mbër mii di ànd ak As Ndaw Ndukumaan.
Djily Mbaye bu Faas.
Djily Mbaye.
Ah, Djily Mbaye, waaw.
Mu nekk mbër boo xamante ni boo xoolee tey ci carrière am.
Man maa leen nommé.
Macha Allah.
Ci carrière am tey jii nii, ci génération bi mu nekkandool tey ci làmb, mën nga wax ni mel ni moom moo ci des di bëreeg xale yi ba tey di leen Waaw, léegi loolu nag vraiment dara mayu ko lu dul am fula ba pare xam li ko làmb may, mu delloowaat ko làmb, am hygiène de vie.
Ñoom ñëpp bàyyi nañ. Ousa bàyyi na. Bàyyi na, Mbaye Diouf bàyyi.
Kon ku mel noonu man jàpp naa ni tey comme ni ko Abo waxee, 48 ans yi ci moom lay dépendre que tey jii nii mu xoolaat ay entraînement am, parce que li Abo wax dëgg la, combat am ak Franc Vivacité lañ ko daanee ak coffre.
Pour nit yi jom la quoi.
Parce que dugg génn yi Franc dugg génn yi, dugg génn yi. Bëre bi mu ko bëre loon, mu koy nappaatu, mënu ko jàpp. Bi Franc di yegsi si moom, boobu fekk na am loo xamante ni xam nga. Mënatu ko ci bëre bi Franc yegg ko.
Mooy répercuté wu contre Ada Fass.
Contre Ada Fass.
Ada Fass amul benn argument bu mu mën a teg rek. Ci vivacité kese la mën a réeree Eumeu Sène ci yaramam. Vivacité kese la mën a doon.
Kese kese kese.
Ada Fass kon est-ce que comprendre loolu moo tax, comprendre loolu moo tax jëlul poids?
Non, na def renforcement musculaire tuuti. Parce que waa ji bu sëqee ci geño gi fa la coow li nekk. Waa ji bu ko dëbbee col fa la coow li nekk. Parce que bëggul ku jàpp geñoom. Bëggul ku ko dëbbu col contrôler ko.
Moom Ada Fass.
Ada Fass.
Ada Fass, waaw.
Léegi nag mbër boo melee noonu da ngay fexe doo néew doole. Parce que moom dafa war a am doole ci biir làmb. Tey ñu bari dañ koy wax, waxuñu ko li nga xamante ne moom moo nekk làmb. Dafa am ay réalité, Lamine. Làmb talent bi, bëre bi kese doyul. Bëre bi day am lu koy gunge. Liy gunge bëre bi mooy kattan. Waaw, te moom mu dof bu bëree toog noonu bañ ne saa yi ba ne ñàpp ci geñoom yooyu Wala ñu dëbb ko ci col.
day tëj bëri bi.
Dañ koy contrôler quoi, waruñu ko contrôler ci combat boobu. Mais am na ay coach yoo xamante, Lamine, ñu ngi fi tey, bu ñu mënoon dugg mën nañ dugg. Li Eumeu Sène am ni miracle la.
Yombul de.
Li Eumeu Sène am ni yombul.
Yombul.
Non, yombul Lamine, yombul.
Jagleel la de.
Li Eumeu Sène am ni jagle suñu borom lay nekk quoi.
Gisuma benn gisuma benn mbër.
Tey am na coach yoo xamante
Li ma am ni comme ma ko expliqué ma comprendre.
Am na yenn coach yoo xam ne tey boo leen dugaloon tey, li Eumeu Sène am ni da leen di jaaxal. Fi mu toll nii am 47 ans. Ñuy wax 48 ans, mu ñëw di yor état de forme bu mel nii. État de forme, Lamine, mënoon na ñëw di génne ay biir, yaram bi du équilibré. Ay famb di génn, yaram bi du équilibré. Mais
Eumeu Sène jël si ne ma ba tàyyi sama kër, ma jël ngemb, mu jël ngemb, ñu dem Tëngéej bëri ji. Ma ngemb, mu ngemb, ñu dongali ñun ñaar. Forman Gueye mi ngi may dégg. Non, Eumeu Sène mën na woote. Maa ngi moom a ànd. Lundi Forman yokkul. May bëre, muy bëre. Te booba.